Metti. Yéen Adamo toog naan ku abonné wu sama page ba may la 10 000 wala 15 000 francs, ne la duggal, boo yéegee mu jox la ba pare ne la lan nga wax ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu ne daa bëgg a taal dëkk bi, waaw, lan moo tax mu bëgg ko taal? Mooy li Macky Sall di def nii: jënd Coura Macky, jënd Souleymane Jules Diop, jënd Adamo, jënd Mollah Morgun, jënd keneen ak keneen. Jusqu'à quand? Léegi yéen ngeen di xeex Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko romb leen. Macky Sall nanga toogaat troisième mandat, bu Macky wàccee jox keneen ku mu jege. Lii di continuer ba kan? Ngeen di dul dëkk ci ñaan kuy laaj ñu naan la may ma 10 000 ma te Ousmane Sonko war leen mën a xeexal seen dëkk bi. Ngeen xam ne am ngeen zircon, am ngeen ay or, am ngeen yéen li ngeen am. Dem ngeen yéen, Macky Sall daa jaay ba lekkatu leen jën. Sénégal amatul jën, Sénégal amatul suuf, kenn dëkkatul ci kër gu baax, lekk bu baax amatu fa, dund gu baax amatu fa. Xale yi suñu rakk yi ñi ngi jël gaal yi di jaar. Ñaata doomu Sénégal ñoo dee ci ndoxu géej? Ndax lan? Bëgg jéggi frontière pour mën a dimbali seen ndey ak seen baay. Te pourtant li ngeen di ut si fii mi ngi seen dëkk lu ko ëpp. Mais seen président jaay yépp, ngeen gis ku jug taxaw bëgg leen a xeexal. Gis ngeen xiif benn yoon la lay rey, benn yoon la lay taxawal. Te damaa ne gis ngeen àddina, Yàlla moo yor doomu aadama. Mën nga am ay millions te doo dund, nga pauvre dund ba doyal. Ay waay, nga la taqaleen seen ngor yi. Adamo ku mën a yéegal ma may la 100 000 francs, même booy dee ak xiif bu la jëlee wax ko dëgg wàcca. Waaye alalu àddina moo yàq tey suñu dëkk, mooy li mu leen jaral ñoom jaay seen ngor, jaay seen dignité, jaay seen am. Ndax lan? Alalu àdduna pour mën a yàq doomu jàmbur. Waaye xanaa xamu leen mbër boo xam ne Yàllaa ko téye, da ngeen koy bu max muy jénga di waaj a faqasalu, ngeen yaakaar ndekete yéenay wëlbatiku ba bër ki toog si mu toog seen kaw. Yéen xam ngeen ne Ousmane Sonko bu ngeen ko mënaloon dara kon Macky Sall tëj na ko yàgg na. Yéen laay waxal, procès bi ñu woo Ousmane Sonko le 2, Sénégal jeunesse bi, yéen laay waxal. Ousmane Sonko procès bii ñu ko woo le 2, bu ngeen dof dofloo ba bàyyi Ousmane Sonko dem moom kese, bu ngeen dof dofloo ba bàyyi Ousmane Sonko dem moom kese. Xam nga procès ak Adji Sarr ñëwagul bii, da ngeen dul déggati sax procès ak Adji Sarr parce que dañu amul preuve buñ ko bëgg a jàppee. Yow Coura Macky, yow moom man yéen da ngeen ma jaaxal. Xam nga en général ndeysaan boo doxee sa àddina, boo doxee sa àddina, dox sa àddina ba yow amatoo vie, boo doxee sa ndaw amatoo àddina, dara ñoratu la. Li lay ñor mooy da nga naan je m'en fous. Moo tax foo toll naan sa goon ay bëloo sa xeer, parce que yow sa vie moo raté, sa vie moo yàqu. Man de, man jigéen su ma demee ba nar a toog man tiim góor di ko tuumaal lu dul dëgg, mu leer ma ne lii du dëgg, bànneexu àddina moo ma ko jaral. Barki Seydina Muhammad, yàlla naa dee ak fande. Yéen du ngeen ay góor, wallaahi du ngeen ay góor. Yéen kese yéen a gàcceel Sénégal. Lu toll ni Assemblée nationale ñu teg la fa en tant que femme, nga xoolal nga mën a téye micro wax yuuxu ñëpp dégg la, nga ne président Macky Sall yow laay waxal, damaa bëgg nga defar hôpital ci tel dëkk. Am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi wasin si charrette. Président Macky Sall, am na dëkk yoo xam ne amul lampe, xale yaa ngi bëgg a jàng école, ñoom ñooy doon ñi nga ndaw yi ñooy doon président wu suba. Te pourtant sonde la ñuy taal te kër Macky Sall seen doom yi ñu ngi di belle vie, jànq moo leen di toggal lekk bu neex, heure bu ñu bëggee dem voyage dem voyage, jël alalu askan wi di ko cakaayee. Xool leen dëxa doomu Macky Sall bu góor bi li mu yor ci ay oto. Coura Macky, yow yaa ngi ne alalu askan bi lañ lay jox, ngay toog di bëloo say xeer, ñu taxala yow man taxaluñ ma garaat, yow la ñuy taxal vert jaune rouge. Jigéen ñi nekk Assemblée nationale lan ngeen fa nekkee? Sol ay taille basse yu dang nag seen xottu taat ci mel ni ku bàyyiwul jëkkër seen biir kër yi. Dem assemblée bu ñu leen wooye ngeen di jaay caga cagatu ngeen nekkee biir Assemblée nationale. Gis ngeen, dama bëgg ngeen xam ne lépp lu ngeen mën a waxal Ousmane Sonko ci benn, mën naa leen ko waxal ci fukk. Toog nag di leen xaar. Nee naa leen jooro jugaat de. Waa kër Macky yi, dem leen uti ndox te def ci glace, baa ngeen tëmbal ci soow njar ko. Maa ñëwaat toog, man la joor, maa ñëwaat toog jàkkaarloo ki yéen. Xanaa du maa féroce. Compte bu ngeen tëj ma xoolal fi mu nekk ni gars yi dañ maa pareel samay compte yu bëri, ndax xam naa ne man du ngeen ma ci bàyyi. Xam ngeen Facebook da ngeen ma bannir Facebook, amatuma droit am Facebook man ak sama compte adresse email. Mais Facebook yëngalu ma. Man li ma intéressé mooy Li ma intéressé mooy Mollah Morgun, fii doo fi naanee ñeex. Yow Macky Sall yéeg ak ñàkk bañ a yéeg, barki Seydina Mouhamed, xolal boo demee Sénégal da lay tëj, day tëj sa ndey. Gis nga ni mu def Kaliphone Sall la lay def. Adamo, Macky Sall ni mu def Kaliphone Sall la. Yéen Kaliphone Sall laa leen gën a jege Macky. Il est où? Anamu? Xam ngeen ne Ousmane Sonko bu toogee, yéen ñi ngeen def ni du ngeen ko am. Non, yow man Mollah Morgun, yow moom nit ñi balaa maa dee ñu naan déedéet, ñun Mollah Morgun moo ñu jaaxal wala dara. Xam ngeen ne nee naa leen deretu jaam day dox fii, jaam, deretu jaam day dox fii. Da am ñoo xam ne jaam la ñuy deewaale parce que loolu la ñu nàmp. Jaam la ñuy deewaale parce que seeni maam yi jur seeni baay ak seeni ndey yi mooy jaam yi doon jaay li Papa Thione di wax abata, jaam yi doon jaay suñu maamu góor yi. Ñooñu mënuñoo gore, ñooñu duñu sàmm kóllëre, ñooñu xamuñu lu baax. Ñoom xolal alal jaral na leen ñu ne. Sénégalais, am leen ngor, am leen ngor, bu leen mar naan taxa naan petite. Tey Adamo li ñu ko fay tey ba mu toog tey di leen ci ñàkkal fayda, ku dugg ma jox la li, ku dugg ma jox la lale. Jàppale leen Ousmane Sonko, soutenir leen Ousmane Sonko, ngeen ànd ak moom xeex régime bii fi nekk, wàccee Macky Sall mu toog, ngeen liggéeyal seen dëkk toog. Ndax gis ngeen Sénégal, bés bu Macky Sall wàccee, ngeen ànd ak Ousmane Sonko mu dégager tubaab bi, ngeen defar seen monnaie. Barki alxuraan, tubaab yee ñëw foofu ñoom Sénégal di immigré, yéen ngeen toog seen dëkk ñoom, yéen ngeen toog seen dëkk, ñoom ñu ñëw di immigré. Tubaab yi fii ñooy lekk jën yu baax yi de. Sénégal jën bu ñu seen géej yëpp dañ koo jaay tubaab yi ak chinois yi. Wax naa leen ko keroog PTSN gi ne rare ngay gis sénégalais, vrai sénégalais bu yor boutique. Chinois yi lañ ko jaay. Magasin yi di jaay meuble, naar yi lañ ko jaay. Macky Sall daa jaay. Non, Ousmane Sonko bu toogee Sénégal dina metti. Barki alxuraanul karim dina metti. Parce que rien que pour mu defaraat ko, ndax doomee xaraam yi nekk ci dëkk ñii ni genre ñii ñi ay ñoom man noo xam naa man am na yenn nit yoo xam ne am na ñu nekk kaso, foofu du seen place. Am na ñoo xam ne ñoo nekk ci mbedd, foofu mooy seen place. Gëmuñu, gëmu leen seen bopp. Du ma ne ñëpp de, mais daa am ñoo xam ne gëmuñu seen bopp. Ñi ànd ak Macky Sall yëpp alal bee ak xaalis bi la de, xaalis bi ñuy fawee la de, coxot coxotee bi la de. Waaye ànduñu ak moom parce que dañ koo bëgg. Li ñuy fawee moo li ñuy xaalis bi. Man 2016 ba ma daan wax ci nguur, ku nekk biir palais moo ma daan informé, ku jege Macky. Te li ma doon wax yëpp dëgg la. Ku jege Macky, ku jege Macky moo ma doon informé. Pape Alé Niang, Pape Alé Niang bu toogee di ma seetaan dina ne noo joo Pape Alé Niang dama ko daan jot téléphone di wax ak moom nii, ma koy wax lu bëri loo xam ne ñëwagul woon, te tey mi ngi ci yoon, mi ngi nii, tey moo am. Moment ya ma koy wax boobu gëmul woon, tey moo am nii. Moo tax dama ne sénégalais xeexal leen moo yombul. Moo tax gis nga xeex booy jóg di xeex, nel man lii dama koy def te Yàlla tax, dama koy def ndax Sénégal sama réew la, mais pas dama koy def pour nit kiy bëgg ma wala kiy jox ma lii. Booy xaar ci ñoom doo am dara, booy xaar ñu wax la merci doo ko am, ndax tey ñiy toog di la tagg ñoo lay saaga suba. Adamo mii tey bu ko waa Pastef woon jox ko triple bi ko Macky Sall jox, jox ko kër di utal ndayam fu baax, mu toog saaga ndayu Macky Sall. Mollah Morgun mii li mu bëgg ci Ousmane Sonko bu ko amoon day toog saaga ndayu Macky Sall, ndax gis nañ ko fi. Mollah Morgun, yow moom yaa dàq dul Ismaïla Yacine, te man li ma metti duul yi ngay duul di waat, man looloo ma metti. Yow fi nga toog ne Marème Faye Sall xam nga ay faram, yow nga seeni tur ak seen numéro boobu ba tey génnew, yaa dàq duul kuy duul. Yow nga toog naan ay vidéo bi ma gis ak caleçon beeg ay lii, yow ngay caga, yow da nga am jabar fa nga toog seddaa yi ngay lekk ngi lay rey, yaa ngi lekk xorom di lekk suukar. Lan moo leer sénégalais ka yaa ngi fanaanoog jigéen heure boo paree live, wala yow yaa ngi dëkk ak jigéen di ko nëbb? Parce que ba nga dalee live ba tey ci pukus ngay toog, benn milieu ngay toog, benn endroit ngay toog. Yéen daal yàq vie wu doomu jàmbur ñu fay leen, loolu moo leen neex. Tijji ay site porno, dugal ci ay photo jigéen yaay, ngeen am ci benn weccit, looloo leen neex, ngeen jox ko seen ndey. Xanaa xam leen yombal xiyam Yàlla suñu borom dina laaj waajur bu nekk loo doon sàmmee woon sa njaboot. Lépp loo jox sa waajur dina ko, di nga xam ne lii du lu lew, te seen ndey yi xam nañ ne li ngeen di def baaxul. Yéen yaay Ousmane Sonko moo gën seen ndey, yaay Ousmane Sonko moo gën a sëy seen ndey yi yéen.
Kii di Coura Macky, kii di Mollah Morgun, kii di Adamo, kii di nu mu tudd, Gabriel Poussin kan, xaw ma Poussin la, xaw ma nu mu tudd ndax tuuti. Waaye képp koo xam ne yaa ngi ànd ci régime Macky Sall bi, tey dama leen di wax ne leen yéen, Ousmane Sonko ndayam moo gën seen ndey, ndayam moo gën a sëy seen ndey, ndayam moo gën a liggéey seeni ndey. Xam ngeen lu tax ma wax leen ko? Parce que moom tey yaayam bu doyluwul woon dina ne ko: yee, yow ñeme ngaa nekk impôt et domaine bii di ci am ñu ngi lay jox, au lieu nga dem bokk ci régime Macky Sall bi, nga ñëw fii ñu dund lu nga toog na da ngay xeexal Sénégal. Yow bàyyi lii. Mais def ko, daa xam ne doomam injustice lay xeex, daa xam ne doomam réewam moo ko ñor, mu booleeg lu mu neex ak lu ko neexul yépp mu toog. Da ngeen foog ne man saaga ngeen may saaga dafa neex sama yaay, neexu ko, mais daa xam ne sama doom ji dëgg moo ko ñor, sama doom ji injustice lay xeex, te lii muy xeex nii mënuma ko ci génne ndax buy génn du ko tey. Mais dafa toog ne patt noppi. Lan moo tax kon tey yaay Ousmane Sonko tey mu yéen seen ndey xanaa yéen amuleen ay ndey yu sëyal seeni baay? Lii moo tax ñu ne waajur bu ci nekk doom ndeyam da caa foog bu koy nàmpal na koy xool. Booy nàmpal sa doom di duul baayam, su màggee duulkat lay doon. Booy nàmpal sa doom di sos, bu màggee soskat. Mooy li dal ñoom Mollah Morgun ak Adamo di waat ak ñoom Coura Macky. Tekkiwu leen tus, tekkiwu leen dara. Damaa promettre ne damay live sans saaga, mais ça dépend ci tempérament bi. Après, plus tard, kenn ku génn riposte, bu boobaa nag la degré bi di neex. Nee naa leen procès bii ñu woo Ousmane Sonko, ànd leen ak Ousmane Sonko ba buntu tribunal. Bu génnul, yóbbaale leen seeni essence. Bu génnul, ngeen sotti ndayu tribunal ba essence ba, ngeen taal ndaya mu jeex. Ngeen dem ba kër ñoom Adamo, ngeen localiser kër Adamo, ndayam fa mu dëkk, sotti fa essence, xosi ndayam mu dee. Dëkk bi ñëpp a dee nag, ñu noppali ko mu jeex. Bu jaree lu dul lii, comme lii moo am Sénégal, alalu askan wi dañ koy jël di ko fawee. En ce moment am nday yoo xam ne dañuy yeewu 4 heures du matin, yenu seeni namb madd, yenu seeni keccax, dem di jaay pour seeni doom. Xale yoo xam ne dañuy jóge jàng ba sonn université, war a ut liggéey, du ñu mën a am liggéey. Jigéen yoo xam ne bu ñu deful promotion canapé du ñu am liggéey. Léegi yéen ngeen toog di saaga ndeyu nit ñi, di yàq ay jigéen, di toroxal ay doomu aadama. Macky Sall récupéré leen, jox leen xaalis pour ngeen noppi. Kaliphone Sall taakale Serigne Touba ba heure bu ko neex dem palais, Macky Sall recevoir ko, di ko jox ay déggu iPhone ak. Mais yéen a ñàkk fayda. Moo tax man gis ngeen, ah non, man yenn xeex yi man munuma ko. Da ngeen may laaj Kaliphone Sall, ngeen Kaliphone Sall dafa maa plainte, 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 plainte ba mun a mujj bi munatu ko, daf maa ba. Te heure bu gendarmerie waxee, dama ko naan tant que man maa ngi nekk sénégalais, ku laal sama dëkk damay génn xeex ak yow. Tant que maa ngi nekk jullit, ku laal sama diine damay génn xeex ak yow. Loolu yéen seen yoon nekku ci, man la ak ñoom. Te effectivement man la ak ñoom, man la ak yéen. Lenn mooy mën nga bloqué ma, dootoo ma gisati. Loolu moo am solo, parce que policiers yi nekk luñ fi ndayu kenn, nekk luñ fi bàyyu kenn. Léegi yéen da ngeen di toog Sénégal di xullee, ah diw day def lii, après ñu bàyyi ko mu génn, Macky jox ko oto, jox ko xaalis, muy dawal di dund ak ndeyam. Yéen seen nday yi toog di sonn. Eh, Macky Sall, Ousmane Sonko buy dem tribunal le deux, àndaleen jeunesse bi, dañ ko topp. Ni ngeen defoon keroog ba tribunal amul, topp leen ko ngeen dar ko, topp leen ko ngeen dar ko, yóbbaale leen essence. Du Adamo dangaa ne kenn du taal réew mi, comme yow dañ laa fay pour nga toog di saaga Ousmane Sonko ak di ko xas. Yow sa kër nday la jeunesse Ousmane Sonko yi di dem sotti fa ndayu essence, taal ndayam sa kër yaay, ñu wax la nan la ñuy boyalee. Mollah Morgun, du yow barki dem ba taal nga sa kër di duul naan ay dañ koo taal. Bii paa yow doo ko taal, jeunesse bi ñoo koy taal, parce que li leen nit ñi bàyyee c'est trop. Boo waxee ñu ne kenn du wax, boo saagaa dafa vulgaire, boo defee dafa lii. En ce moment yéen a ngi toog naan Macky Sall kenn li muy def Ousmane Sonko, Macky Sall. Eh, li ngeen di wax ci suuf, bu ngeen gisee ku leen koy waxal ci kaw, da ngeen di noppi te toog te ne kii li muy wax dëgg la. Ñi bëgg a wax bëri nañu, mais xëy na mënuñu wax. Ñi am xol bu metti bëri na, mais xamuñu nuñ koy manifester. Sénégal ku wax ñu tëj la, mais Macky Sall mooy kan? Ndayam moo jënd Sénégal wala baayam moo jënd Sénégal wala Macky Sall, c'est quoi son problème? Caga bu jug mu jug la yóbbu la Assemblée nationale, doomee xaram bu jug mu yëkkati la ne la kaay ma fay la nga noppi. On est dans quel monde? Eh, résistance bi Ousmane Sonko di woote, man je suis derrière.
Waaw, comme Sénégal léegi ku ñu mën a jox la.